La une des quotidiens du jour avec Cheikh Kouyangone. Yéen kaay yi ak la ñu xëyee, Cheikh Diop lañ ci àndal. Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax a baax, soxna Fati, di nuyu sama naataango yow bokkal plateau bi, nuyu mbokk téléspectateur yu télévision Futurs Médias ñiy teewlu ci yile jamono.
Très bien, ñu tàmbali yéen kaay ak la ñu xëyee, doore ko ak L'Observateur à la une. Ñu nekkoon ci Benno Bokk Yaakaar, Amadou Ba moom mi ngi ci ba tey, ñaar ñi moom leer na.
Ñaar ñi leer na.
Aly Ngouille ak Mame Boye.
Exactement, ndax itam ñoom ku ci nekk daal di ngay ber sa yoonu bopp ngir wutali li nga xam ne nag moom moo di élection présidentielle atum 2024. Lu soxal itam li nga xam ne moom moo di ñoom ci seen bopp, parti bi ni mel jaxasoo wi nga xam ne jaxasoo na ko ci yile jamono. Moom Mame Boye Diao, ni ki démb la xam ne rek ne day samp nëndëm. Ci loolu itam la ñu jël aw dogal daal di koy teg ci ndoddam. Ginnaaw itam CDC wi nga xam ne nag moom la jiite, page 3 jàpp 4 bu L'Observateur daal nay càmbar bu baax a baax lu ni mel. Waaye itam dikkaat nañu bu baax a baax ci wàllu wér gu yaram, lu mel ni nag li nga xam ne moom moo di say ak itam jigéen gu wérul, aw enquête sur une épreuve délicate la rek daal di dippee lu ni mel. Ñu wutali diwaan bu Kër Mbay Fall, foofee itam yenn ci ay témoignages yoo xamante nii nag mi ngi jóge ci way juru ki nga xam ne nag moom moo di Khady Ndiaye, di fàttali mooy xale bu jigéen wi nga xam ne moom dañoo tàqali woon yaram beeg baat bi, ginnaaw itam ki nga xam ne moom la doon génnal bi mu amalee lu ni mel, ñu dippee ko ex copain. Fati, mënees ko lire ci li nga xam ne nag moom moo di page 5 bu L'Observateur. L'Observateur dikkaat bu baax a baax ci lu soxal li nga xam ne moom moo di fitna ga amoon ca Xosanto. Foofee Fati, jàppal ne ñoom ñoo ngay jooy seeni doom ba tey, ñi nga xam ne itam am nañ ci ay gaañu gaañu. Lépp lu soxal itam wàllu wi, dikkaat nañu ci bu baax a baax wàllu tàggat yaram ci li nga xam ne moom moo di page 12. Ginnaaw itam match amical wi nga xam ne itam mi ngi doon dox suñu diggante ak réew bu Algérie, réew bu Algérie mujj jël li nga xam ne moom moo di ndam li 1 bal ci dara. Ginnaaw itam mu nekk défaite bu njëkk yu gaynde yi ci stade Abdoulaye Wade. Ginnaaw lu ni mel, ñu wutali beneen ab yéenekaay.
Muy enquête ba tey ci politique, mu xëyee présidentielle 2024 ak PASTEF.
Pastef et le syndrome PDS, lu ni mel rek daal di dippee lu ni mel, mu soxal langu ko politique bi fii ci réew bu Sénégal. Fati, ak itam Mame Boye Diao ba tey ci li nga xam ne nag moom moo di wàll wi, ginnaaw itam ndombal tànkam yi nga xam ne daal nañ koy tekki ci CDC.
Ñu dem ci Le Quotidien, mu xëyee ak Abou Abel.
Ak candidature bu Amadou Ba la rek daal di fësal, la piqûre d'Abel la rek daal di dippee lu ni mel. Moom itam di xam ne rek ne Amadou Ba mënees naa gagné ci li nga xam ne nag moom moo di premier tour, ndax itam bilan bu njiit bu réew bu Sénégal lay wëyal, te itam moom njiit mu réew mi moom mooy nekk ci ginnaawam, nekk itam li nga xam ne moom moo di directeur de campagne am. Lu soxal itam wàllu démission ca primature, moom Abel bokk na ci loo xamante ni waxtaanee na ko Saraya. Foofee itam ñoo ngay xalaat ba tey seeni doom ya am ay gaañu gaañu ci fitna jafa xewoon.
Ñu dem ci Le Soleil, moom mu xëyee ak président Macky Sall.
Ak itam usine wi nga xam ne itam day defar ci wàllu meuble ca Diamniadio. Xam nga ni itam ni ki démb daloo nañu ko, bokk na ci usine yu gën a mag ci li nga xam ne moom moo di UEMOA. Moom jiit mu réew mi ni ki démb la amal li nga xam ne nag moom moo di daloo gi.
Libération xëyee ak Xosanto.
Libération ak Xosanto ba tey, lu soxal itam ñi ci génn àddina, daal nañu càmbar mbir mu ni mel, maanaam autopsie. Wax nañu itam li nga xam ne moom moo leen daal di faat, moom Bakary Sissoko ak itam Abraham Ouedraogo la leen faat itam bokk na ci ay sox yoo xamante ni daal nay dal ci seen ak kaw, ku ci nekk itam ak itam li nga xam ne moom nga amee. Page 3 bu Libération moom moo fësal lu ni mel. Daañ ko gën a faram-fàccee ci li nga xam ne nag moom moo di ñaareelu pàcc wi. Waaye itam ñu wax itam ci kile nga xam ne da doon luubal lu soxal ay billets ci li nga xam ne nag moom moo di pèlerinage atum 2023. Moom imam El Hadji Abdoul Aziz Ndoye daal nañ koy defeere fa nga xam ne nag moom moo di ca parquet, ginnaaw itam aw njuuj njaaj ñu nemmeeku woon ci wàll wi.
La Tribune xëyee ak Macky ak Niass.
Ñoom nag laaj la ñu samp, nee nañ ana kan moom moo ciy topp ginnaaw Aly Ngouille Ndiaye ak itam Mame Boye Diao wi nga xam ne itam ñoo ngay wan ginnaaw njiit bu réew mi, bëgg rek ber li nga xam ne moom moo di seen ak yoonu bopp. Laaj la woo xamante ni suñu ay naataango yu Tribune daal nañ koy samp ci bile yéenekaay.
Ñu.
Dem ci Walf Quotidien.
Candidature parallèle à Benno la dippee lu ni mel, Macky en perte d'autorité. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 3. Waaye itam ci page 4 fësal nañ nataalu ki nga xam ne moom moo di Mame Boye Diao wi nga xam ne itam xaal na yoonam, un Sénégal nouveau la dippee lu ni mel.
Ñu àddu ci Les Échos.
Les Échos dikkaat ba tey ci lu soxal ñi lee nga xam ne ñu ngi leen di toppee, tënk leen ci li nga xam ne nag moom moo di article 80 bu code pénal. Moom Diop Taïf ak itam Vito ni ki tey jile daañu rek janoo ak itam attekaay wi, attekat bi. Waaye ñi leen di layool bëgg nañ ñu daal di dàq lu ni mel ngir rek ñu gën a càmbar li nga xam ne nag moom moo di boobule dossier. Match xarito wi doxoon ci diggante réew bu Sénégal ak itam Algérie, moom Cissé mi am défaite ci kanamu ki nga xam ne nag moom moo di Belmadi Fati, daal nañ koy tënk ci lu toll ci ñeenti poñ, suñu ay naataango yu Les Échos.
Ñu dem ci Bés bi Le Jour, mu xëyee ak Mame Boye Diao.
Mu xëy ak Mame Boye Diao. Mame Boye Diao mi nga xam ne itam daal nay ne caaw lu nu mel mi ngi ci li nga xam ne moom moo di page 6 jàpp 7 bu Bés bi Le Jour. Ndax itam ginnaaw itam bi mu fësalee ne dina bokk ci yile jongante, la ñu rek daal di tekki li nga xam ne moom moo di ay ndombal tànkam. Moom jëwriñ jinge nga xam ne nag moom la ñu dénk wàllu biir réew, ginnaaw itam la xew ca Xosanto, dem na fa ngir daal di jébbal aw njaalam ngir rek réew bu Sénégal. Waaye itam lenn ci ay dogal yoo xamante ni jël na ko, dalal itam xelu askan wa nga xam ne ñoom ñoo fay yeewoo.
Ñu xëyee classe ak Abdoulaye Daouda Diallo.
Moom mi ñu njort ne tey jile mënees naa rek daal di démissionné ginnaaw tànnanteef bi nga xam ne itam def nañu ko jëm ci ki nga xam ne nag moom moo di Amadou Ba. Moom Abdoulaye Daouda Diallo ni ki tey ñu ngi xaar mu daal di tekki ay ndombal tànkam.
Vox Pop moom xëyee ak Mame Boye Diao.
Mame Boye Diao ak itam aventure au risque, à haut risque la rek daal di dippee lu ni mel, ndax yoon wi mu jëm daanaka bëri na ay xaaxaam lool. Suñu ay naataangoo yu Vox Pop loolee rek daal di gisee, Fati.
Source A ba tey ak Mame Boye.
Source A ak Mame Boye. Mame Boye wi nga xam ne itam teg na li nga xam ne nag moom moo di ay plan, bëgg-bëggam itam fii ci réew bu Sénégal. Lenn lu mu njort ne mënees na ko joyanti ci mim réew, daal dina koy tënk ci discours wi nga xam ne itam moom la jébbal askan wi ni ki démb ginnaaw jano bi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di way taskatu xibaar yi. Ñu àddu ci wàllu instruction bu dossier contre Ousmane Sonko pour association de malfaiteurs en lien avec une entreprise terroriste. Maxam moom itam ma ngay rek diir ki nga xam ne moom moo di Bassirou Diomaye Faye.
Ñu xëy dem ci Le Témoin.
Témoin, ginnaaw Aly Ngouille Ndiaye ak itam Mame Boye Diao, an kan moo ciy topp? Laaj la woo xamante ni itam suñu ay naataangoo daal nay samp lu ni mel. Li nga xam ne itam gis nañu ko ci bile parti, ñu dippee ko li nga xam ne moom moo di wàllu rébellion ak yeneen yu ni xeetoo. Ba tey la aw laaj la woo xamante ni suñu ay naataangoo daal nañ koy samp ci bile yéenekaay.
Sud Quotidien itam xëyee na ak Mame Boye.
Mame Boye la ligne, Mame Boye franchit la ligne rouge. Mu mel ni itam ligne bu xonk ba fa moom Mame Boye daal na koy jéggi ngir rek daal di dëkkmal yoonu boppam.
Ñu dem ci tàggat yaram ak Record.
Tàggat yaram ak Record, match amical international, l'Allemagne bat des bleus blancs, des bleus bien triste. Loolee mi ngi ci page 9, waaye itam page 5 la mu xamle moom moo di match amical bi doxoon ci diggante réew bu Algérie ak itam réew bu Sénégal, le tarif habituel loolu rek la daal di dippee lu ni mel. Lu soxal itam gaynde yi, bi la yoon moom moo nekk seen défaite bu njëkk, première défaite des Lions à domicile depuis 2012. Maanaam ci atum 2012 ba tey ñu ngi am li nga xam ne moom moo di défaite bu njëkk, ginnaaw itam bu ñu dalalee ki nga xam ne moom la ñuy jonganteel, 14e du Sénégal en 24 matchs contre Algérie, Fati.
Ñu dem ci Record ba tey ak jongante démb bi.
Jongante démb ba tey mu dikkaat ci défaite bu njëkk bi nga xam ne am nañ ko ginnaaw atum 2012 ba tey. Waaye itam daal nay càmbar bu baax a baax match wi ki nga xam ne moom moo di sélectionneur bu équipe nationale bu Sénégal, moom Aliou Cissé itam càmbar na lu ni mel ginnaaw itam ba ñu ci pare suñu diggante ak réew bu Algérie.
Ñu jeexale ak tàggat yaram.
Stade Léopold Sédar Senghor, lu toll ci 17 ci ay combat organisé ci diiru 34 ci ay at. Béni pour Yékini, Modi pour Tyson. Lu ni mel mi ngi ci li nga xam ne nag moom moo di page 5, pàccu njëkk wi soxal li yéen kaay yi xëy fësal ni ki tey, Faat yi yemook ñetteel bi numéro de la semaine ci seen émission Info Matin. Léegi léegi lan la ñuy waxtaanee?
Ci xanaa Mame Boye Diao. Aca yóbbu ma L'Observateur, Bés bi Le Jour, mu mel ne yéen gaay yëpp xëyee nañu ak Mame Boye Diao.